Ñu suñ place yi kon ñun amuñ sa fay. Te yow ku la jox maire bi, yow ku la jox maire bi xam ne di nga ko liggéey, yaa fi indi cœur de ville, yaa fi defar port bi. Kon ñun buñ amee jom te deretu gor gii daw si suñu yaram, ñii de sonn ma pour oo leen. 10 heures la ma ko caam wax, ma oote. Ba ma ootee, ku ma oo nag soññu ma kenn, sonn ma ci. Ku ma oo nga ne ma sëriñ boobu laa àndal. Ku ma oo rek mbooloo maa ngi nii, képp ku ma oo sonn ma de. Allo, sëriñ boobu daf ñuy recevoir tey, mu ne ma bind ma. Ku ma oo rek sëriñ boobu daf ñuy recevoir, mu ne ma bind ma. Te lépp ci yow la nag. Su fekkoon ne dañuy ñëw jàppale woo ñu, ku ma ngo ne ah man de nee naa ci Mon Njaay Raxma, man Mon Njaay Raxma danaan ñëw sama kër jël si nañ ma, waaye man damaa nekk gor, may leen ciment laa benn yoon laay tooy. Man du ma fu may far rek dama fay féete ba mu fës, xam ne chaque jour ma estati la, nëbbatuwuma ndax fi ma nekk dama koo ñeme.
Ndax yaa ñu ko ji, yaa ñu ko defal, bëgg goo gis ya nga koy fay, yaa ñu bëgg, yaa ñu jàppale, yal na la Yàlla jox meeri Kaolack.
Lii maam bii nga def ba ma ko waxee dama ci kontaan taxaw ci ñama woo nga ne. Waa Khady Diagne nga ne Kiné Diop mais nga xam ne Carna Diop ay baayam maa ko jëlee fa mu nekkoon, am na fu mu nekkoon. Yacine Samba nga ne di ma woo, am na 150 personnes mbootaay, nee na ma ndax ma ñëw, mu ne ma waaye waxal boole nga maa Anta, nee na mu ngay wax ak Anta pour nga dem fa gis leen rek. Lii ma téye nii 8 pièces la di 17 personnes. Maa jël sama oto yónni sama rakk jiyee yii ma dem yëpp ma jël ko ndax yow sëriñ dama la bëgg ci sama xol. Lu tax ma bëgg la liggéey, man liggéey laa xam, ci laa juddu, te ñi nga jëkk a teral ci Kaolack gi ci laa bokk. Ndax ba ngeen may sargal chambre de commerce fàttewu ma ko du tey. Tiraanga ju nekk loo rënd boole ma ca, booy tukki boole ma ca. Ma nekk Sénégal bi yaa gii nag ñu teg ma place, bëgg ma lool nag, madame Sima, madame pharmacie bi nu tuddati Soda Ndeewa ñamee rempli na ma fiis yu bari ko ñam ma nga ne. Ki ne Jóob mais ba ma ko waxee doomi Carno Jóob ji dafa wax sama diggante ak moom, parce que moom taawam maa ko uuf, góor mag sekka doon jëkkëram duwaañe ma woo ko foo nekk, mu ne maa ngi ci diw sàngam. Ah moom bëggut ko tudd kenn, sëriñ taalibe la. Ma ne ko jógee ci, mu ne ma foo ma woo ma uyu ji la, dajjal maam biige mii muy xaritam moom itam. Maam biige mii itam woo ma ci lu ma neex nag, ndax lii buñ ko defu doon tey day mel ni ñun amuñu sax fulla. Te ñi teew fii, ñi fi teew da ko ëpp, ñi teew ñu fi teew da ko, te suba di nga ko xam bu neexee Yàlla meeting bi may def fii bu kenn des.
Ndax recevoir naa réseau sénégalo-gambien. Daw yaram gi lim def mooy dama fi nekk ak samay yaay, samay jigéen, samay soxna. Ah aw ma woon xel yaar ci comportement wu membre sénégalo-gambien. Même bu ngeen ñëwul woon tey fii, bul yaakaar mukk danaa jàpp ne danañ dem jaar feneen, déedéet. Ndax doomu aadama tamit kenn ku ne boo tëddee ak sa ngeeganaay. Bëgguma ci woon di wax, waaye doomu aadama du def dara di ko réccu, waaye doomu aadama tamit dana yërëm nit, yërmande bañ yaakaar ne ñu ngi koy nax, mu nekk ci biir nax ya. Waaye Mami Mbow mii fekk na première audience ñu ne dañuy dem Gambie, ma gis nañ doxale laa ne ko réseau bi bokkatuma, tas ko, mi ngi nii. Ma ne ko réseau bi man bokk nii ma gisee ñuy doxale xawma ko. Ablaye Thiam mii wax naa ko ko, su foire amee nañ ciy doxale dara neexuma ci, waaye damay muñ ndax du ay looy joxe ñu mën koo bokk doo ci teg sa bët. Waaw, gis nga dafa am loo xam ne nii sax, dafa am loo xam ne sax boo ci àggee man nga ko wax, nañ ko ko jël ñu tegal ko ko ñaari yoon, waaye yooyu yëpp damay toog rek ne alhamdulilah. Gambien guddi ga ñuy ñëw, ñuy ñëw, xëy na sax yàq der baaxul, waaye rek danaa wax. Ñuy ñëw ma jël bëgg a teral samay gan ay mbasin yu baax, Fay prix mbasin ba gën a baax, ñu jox ma loo xam ne rus naa ko joxe, wax ma ko, waaye kenn mësu ko dégg. Waaye ka ma ko seqal woo naa ko ne ko lii nga def jaadu, ne ko lii baaxul, lii baaxul, man bu ma ko defati. Waaye lépp dama ne la dara lu ma ci metti wala dara lu ma ci bett amul, damaa bëgg rek ngeen xam loolu. Waaw, ndax namit man du ma dof, man ba ma àndeek nit 3 mois, 4 mois, 5 mois danaa xool na ngay doxale rek ma xam. Waaye nag yërmande doomu aadama dana jël nit ci dema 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 dem ba sës. Ndax xam ngeen keroog bañ dajee chambre de commerce na ma waxee lu yàgg lu ma téye sama xol wax ko la, waxuma wax bu bees. Na ma waxee xam ngeen ne wax naa waxu daaw ak daawaati jéeg, yéen a ngi toog di déglu. Waaw, te manoon naa nekk ñu wax rek ma wax ay waxu waaw di nangam, ndax man musuma koo politique loo, man musuma koo boole ci samay instance yi may décider. Benn instance la fexe ba ma dugal ko ci, mooy instance su mutuelle bi, te keroog ba ma ko ciy dugal damaa weñ loxo yu baree baree bari, ñépp dañoo bañ. Ma xam ne nag jigéen la, ah kenn du ko toroxal ci biiru nit, waaye ñépp a bañ, ñépp a bañ, ma génn ñépp toog génn moom toog wax ak mu toog wax ak nit ñi ba nit ñi nangu. Waaw, ba nit ñi nangu. Waaye nag bu kenn jàpp ne dama koo xamaale dafa moo tax awma ci dara lu may naqare. Li ma ko wax dégg na ko bu baax. Dama ne ko man bi may defar sama liste fii, liste Kaolack, dugaluma la ci, sóoraale wuma la ci, xaw ma nu mu def ba dugg ci liste département bi, wax naa ko de, sóoraale wuma ko ci. Waaw, léegi nag doomu aadama lii du dara, nit ki li ëpp solo mooy li leen di xàjjale. Man du man maa koy def. Séq ngeen yéen ñëpp, séq ngeen. Man du ma ne nit mere naa ko na ko ñëpp mere, waxuma bu kenn waxante moom, kenn ku ne na nga séq ak moom, na nga séq ak moom, man jotewul dara. Li ay élection la, day jeex, bu subaa day jeex. Waaye liggéey bi ngeen xam ne nii nag moom chambre de commerce lañ ko dénk, moo war leen a jàppale, kooku duma ci maslaa ak kenn, kooku moom ne seen xol sedd incha allah. Réseau sénégalo-gambien laa lu mën a doon, parce que moomu ko, da ngeen ko bokk yéen ñëpp. Xawma sax récépissé bi génn naam génnul, ah récépissé sax amul, te topp naa ko te ah déedéet, xaaral ma wax la, xaaral gi waa kon am na, déedéet bàyyil am na, waaye topp naa ci ba tàyyi pour génne ko, topp naa ci ba tàyyi pour wutal ko bureau, topp naa ci ba tàyyi pour organiser ko, waaye mënuma ci dara. Waaw, ndax kat dama leen wax rek lu mujj loo xam ne nii nag loolu rek laa xam ne def naa erreur bu may regretter, kooku moom raccord naa ci. Keroog bi président de la république di ñëw fii, sama audience bokku ci woon, dafa ñëw fii jooy, jooyul sax xëy na rangoon génn dikk ne su ma gisul président dina am gàcce, ndax annoncé naa ko ba noppi. Kama wax ne dama daa rocc ci ñemu ma koo wax, ànd ak moom dem. Waaw, loolu rek laa ne loolu mett na ma. Waaw, boobu ndax boobu man xam naa li may def. Waaw, xam naa, xam nga c'est la première fois ma waxee nii, xam naa li may def. Waaw, xam naa li may def. Ba ma demee ngoru jigéen ñépp laa kii ci média laa nekk, président mën na koo dégg. Bañ toogee ba wax ba noppi, ñoom day lobe ñii ñoo doon teeru président ak Mami Mbow. Président roccet ci kii am 2 millions ne ma am joxal ma sa jigéen ñi. Ma ne ko déet président, man doo joxe xaalis ci man, man maa lay joxeel, maa la koy ñaan nga jox ko sëriñ si, man su ma génnee dinaa leen jox 2 millions. Ma yëkkati 2 millions jox ko ko, ne ko dajaleel jigéen ñëpp nag, waxuma woon réseau bi ndax ña doon teeru président nga teg ko. Waaw, xaw ma nag, waaye nag li ma leen di wax mooy loolu rek nañ ko teg à côté. Loolu dama ne il faut ma wax leen ko rek mu jeex. Li des mooy nan ngeen mën a toog ànd liggéey ak chambre de commerce, bu leen ko kenn yàqal, bu leen ko kenn yàqal. Man Ndiaye Rahma ñëwul, naa ko wax mu leer, wax naa léegi gars yi ne leen na teg débat ñëwul pour développer Kaolack, parce que suba buñ ko gañe woon mën naa laa waatal ne du bala moo tegati tànkam Kaolack dana yàgg. Donc nañ xool ay moromam yi fi jaar, ñaata ñu politiciens yu mel noonu.
Pape Demba bi tey jox nañ ko Sénélec, mais Sénélec du poste définitif. Ana Dieng mi nekkoon Sénélec, ana ñeneen ñi leen jiitoon Sénélec, waaw, ana Matar Cissé, ana keneen. Kon je pense que yéen a war a bàyyi jël seeni mbir di ko ci hypothèque ñoo xam ne yéen a leen gën a valable. Waaw, Pape Demba bi tey, Aïssata Ba wala Bigué nga teg leen, wala Adja dama so Adja nga teg leen ñoom ñaar rek, sans Sénélec, sans rien, yéen a leen ëpp capacité, parce que li ngeen mën a produire ñoom mënuñ ko. Waaw, boo jëloon 10 millions jox leen ne leen acca dem leen ngeen yokk ko balaa mat at, kenn ku ne boo dikkee da nga fekk bosom du def fekk dara, ndax la muy njëkk a jënd bureau wala nangam ak nangam. Boo ko defee man njaay noonu. Kon nag nit ki du topp ci ki nga xam ne nii moom moo ko sut xel. Man loolu laa mus sa nangu, musuma ko nangu. Soo déggee Ablaye Wade suy wax ci man, day wax ci man ak respect, xam na bu baax a baax a baax a baax a baax. Bañ dajee daje daje dajewaat, jàpp na ndongo daara, waaye bañ waxtaanee waxtaanaat, xam na ne waxtaanu tak. Am na benn jour ñu waxtaan waxtaan wu xóot, mu toog ba mu yàgg mu ne ma: mais yow lu xew ba nga bëgg maa jàngal économie? Ma ne ko déedéet, jàngalu ma la économie, li may dund par jour rek laa la wax. Mu ne ma tu as raison, wax nga dëgg. Ma ne ko li nga xam ne su ma xëyee suba moom laay dund, loolu rek laa lay wax, mënu ma la wax lu ëpp loolu. Kon nag bu leen dara Jaara, xool leen Ablaye Thiam nga organiser ko, dynamique bañ amoon, jàppale ngeen, waxuma la Gambie, waaye xanaa lu ëpp France ak fu mu mënti doon sax mën nañ leen fa, mën nañ ko fa def, loolu du problème. Voilà, Dubaï ak lu mën a doon, parce que amul bala ñoo wax ay Gambie, Chine la njëkk a dem, yiw la njëkk a dem, te ña fa demoon ñi ngi fi, gis nañ leen, nañ leen teeroo, nañ leen toppatoo. Kon du loolu mooy ëpp problème. Problème bi buñ ko jël rek def ko tur, di ko jëlee tey, lijjantee lee, lijjantee lee, lijjantee lee. Man nag ku ko ci xam wala ku ko ci wax lépp, wax ko lii ma la wax, jàppalu ma ko dara, jàppalu ma ko dara. Waaye nag man sama bopp maa jàpp ne teel naa xam ne lii jëmul kër. Waaye nag ak yërmande gu ma mën a jàpp nit, ak yërmande yoo xam ne nit ki dana la, da nga mën a, da nga ko gis ci moom, nga yaakaar ne mën naa soppiku, nga ne naa ko dimbali li lay war a yoru ma ndimbalam nag, yoruma njariñam, yoruma njariñu kenn. Lu ma mën a am Yàlla moo ko def ci man rek, waaye gën lewuma ko kenn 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 kenn. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla lii bu mu leen boole, lii bu mu leen boole. Vote bi kenn ku nekk ci kees ga ngay dugg vote yi. Suba ci meeting bi taxawaay bi ngeen ci war a taxaw, moom inquiété wu ma ci, ndax musuma ci inquiété. Xam nga yow musuma laa wax ci loolu dara, musuma inquiété ñu naan na réseau bi ñëw ak na nangam nangam, parce que xam naa ne ñi ko séq xam nañ seen bopp. Man loolu lu ma leer a leer la, jaaxlewu ma ci. Waaw, loolu moom lu ma mas a leer la. Kon nag maa ngi leen di gërëm, leen sant, di jéggulu, ndax su ma sañoon xam naa kenn ku ne bëggoon a wax dana wax fii, waaye nañ jàppale ne dara nañ ko beesalaat rek, nañ ko beesalaat. Ngeen toog ak Ablaye Thiam nañ ko defe woon, ñu doxal ko, def ko ba nga xam ne nii retard bi mu amoon dana ko yokk, ndax bari na yoo xam ne nii yéen a leen njëkk a judd ba pare après, te gis ngeen ni ngeen xamee ne nii raw na leen. Waaye loolu du dara, li ëpp solo mooy man ci yéen laa nar a konde. Déedéet déedéet déedéet. Waaw, benn la. Damaa bëgg buñ paree, xam nga réforme plateforme réseau benn bu ne mën naa exister, kii mën naa bokk fii, bokk fii, bokk fii, waaye bis buñ dajaloo rek boole doole, loolu rek la. Affaire bi du dara. Ci biir texte chambre de commerce yi dañ cee bind loolu mu leer nañ ñi, dañ ko cee bind. Xam nga chambre de commerce, ñaari chambre de commerce mënoo cee bokk, mënoo cee voté, waaye ci biir association mën nga cee bokk noo bëggee. Jàpp leen ko, ñu jàpp mutuelle bi, te man engagement bi ma am, madame Tall mi ngi ciy liggéey moom Ndeye Lobe, pour que benn bi mooy suqali jigéen ñi. Suqali, xam nga dama am ñaari programme, benn bi suqali jigéen ñi la, dana leen ko gën a présenté woon na leen ko sax keroog. Beneen bi mooy suuxat cœur de ville. Ana waa cœur de ville? Waaw, wax naa leen ko bu ma fa ñëwee, wax naa leen ko, wax naa leen fa ñëwee. Kon nag waaw kay, Waaw, suuxat, xam nga luy suuxat mooy yéen sax ngeen dañ koy suuxat. Bii nag moom taxaw na, waaye mën nañ ko suqali, ndax man wóor na ma ne bu ma jaaree ci yéen, incha Allah, li ma bëgg pour Kaolack développé dana ko développé. Maa ngi jéggalu nag ci yenn kàddu yi ma wax rek, waaye dama ko mujjul woon a, dama ko mun woon a ñàkk a leeral. Waaw, waaye nag du dara, du ak mer, du dara. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di gërëm, leen sant, jërëjëf.